Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen nuyu, di leen siyaara, di leen balu àq te di leen bal àq. Di ñëwaat ak yéen ci kayfiyaat yu am solo yi nga xam ne moom la leen baaxoo di leen andil saa su nekk. Mu mel ne kayfiyaat bi nga xam ne moom la ñu ënd tey, nii ngeen ko gis rek noonu nga koy bindee, maanaam kamatra. Gannaaw bi nga commencé julli ci yonente bi, xaaf yi ak keef yi nag boo ci bañee juum danga koy compter. Soo ko compter benn bu nekk ni nga ko gisee rek nga koy liggéeyee. Mooy bu ne ci ñoom dana am ñetti tomb ci kaw ak ñetti tomb ci suuf. Bu ci nekk dana am ñetti tomb ci kaw ak ñetti tomb ci suuf. Boo defee bismillahi rahmaani rahim nag, da ngay def ñetti rëdd comme ni nga ko gisee. Yàllaahu nga def ñetti rëdd, yaa hafiz noonu, yaa moomin noonu. Bu paree nga indi àggalewaat, indiwaat kii bi xul wallaahu ahad bi, allahu samad, doog cee teg lii. Soo paree yaa ngi koy def ndomba, ndomba ak ñaari gaw. Ci kàttanu Yàlla, lépp loo xam dafay tukkee ci wàllu musiba, rawatina luy xeetu ngànnaay, yooyu yëpp bu neexee Yàlla da nga ci mucc. Luy xeetoo ngànnaay rek, rawatina ay paaka ki jaase, xeet yooyu noonu, Yàlla mën na la cee musal ci kàttanu Yàlla. Ndomb ak ñaari gaw nga koy def, ni nga ko gisee rek noonu nga koy liggéeyee, incha allahu taala. Kon mbokk yi, tey lii la ñuy andiloon, di ñaan lépp loo xam nit def na ko ci rek Yàlla am barke, Yàlla na ci la tax mu di ko def rek, Yàlla na Yàlla sottal loola. Barakat Seexil Xadim. Jërë ngeen jëf.